Jégalu bu baax a baax. Mais très rapidement, dañuy présenter suñu invité qui vient de nous rejoindre, Momar Samb.
Waaw.
RTAS, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Dal di la dalal jàmm ci Soir d'info.
Di la gërëm, di la sant ci invitation bi.
Kon on va aller très rapidement. Déjà yow bokk nga ci Benno Bokk Yaakaar, wax naa sànq yaa ngi ci RTAS, mais ci majorité bi nga bokk. Première question déjà ci investiture yi, naa ngi koy waajal, préparer ko, ndaxte élection yi léegi mu ñëw, fin janvier lay doon. Fan ngeen toll déjà ci préparatif yi? Fan ngeen toll ci investiture yi?
Waaw, li ma ci mën a wax mooy investiture yi, gox bu ne yaa ngi jànkoonteex nu ñuy fexe ba taxawal investiture yi. Gox bu ne mu ngi seet nu muy taxawalee équipe am, nu muy ràbbee équipe am pour ñu dem ci élection yi. Ñun suñu parti dañu bokk ci Benno Bokk Yaakaar.
Majorité.
Waaw, mais dañu bokk aussi benn langue bu ñuy wax Confédération pour la démocratie et le socialisme, te sunu coordonnateur ki ko jiite di professeur Pape Demba Sy. Ñu doon ay parti de gauche, dont le PIT, la LD, sunu parti UDF Mbooloo mi, AJ bu Landing Savané ak Seno bi Jean Léopold Guèye jiite. Barke démb rek, dimanche samedi, ñu ngi doon organiser benn conférence publique oo ci ñëpp ci les enjeux, lan mooy solos élection yi ñëw, sol élection yi ñëw janvier 2022. Et yëkkati nañ suñu kàddu pour wax suñu taxawaay, te ñun suñu taxawaay noonu la demee. Maanaam lu ñu gis mooy élection yi ñëw am na solo ci benn fànn, ci ñetti fànn. Solo bu njëkk bi mooy ci la ñuy tànn ñiy jiite gox yi ak goxaat yi. Tànneef boobu lu muy firndeel mooy décentralisation, mooy askan wi ci suuf, gox bu ne ñu mën a tànn seen njiit, ñu mën leen dénk seen bopp ci 5 at ngir doxal luy baaxal seen nekkin, seen dundin ak lépp loo xam ne mooy càkkeef gi xam ne moo leen di wër.
Stratégie Benno Bokk Yaakaar bi, ku nekk xam na ko. Bind nañ ko ci journaux yi, plus précisément dans l'Observateur, mooy que ñu garder képp koo xamante ni maire la woon, bu fekkee ni amul loo xamante ni mun nañ ko reprocher. Stratégie bi loolu la, ñu garder ko pour au moins ñu maximiser seen chance di gagner élection yi di ñëw. Stratégie boobu loolu ngeen jàpp ba léegi. Mais on a vu par exemple au niveau de Ziguinchor que quand vos alliés Abdoulaye Baldé moom jotu leen ko.
Waaw, xam nga lépp lépp lépp.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Lépp mu ngi ci waxtaan. Xaw ma lu xew parce que tollooguñu foo xam ne dinañ seet li xew wér na, biir na, lan moo ko waral. Dañu toll rek ci gox bu ne dañu wax ne nit ñi dañuy waxtaan ca suuf, ñi bokk bu ñu déggoo ci kàddu, président coalition bi amul dara lu mu ci wax. Bu fekkee ne nag am na ñàkk déggoo, moom dina fexe nu mu leen oowee, nu ñuy toogee, nu ñuy waxtaanee, mu def lu ñuy wax arbitrage. Bu ñàkk déggoo amee ci loolu, du ñu mën lu dul constater ko, teg ci baaraam, jàll ci leneen. Di ma bëggoon yeggale rek sànq mooy enjeu yi pour ñun dafa weesu jëmmu nit ki xam ne moom la ñuy fal.
Mais au niveau des Ziguinchor quand même, on sait que collectivité locale la bu am solo, te Abdoulaye Baldé maire bi, apparemment on l'a pas reconduit. Dañoo préféré ñoom Benoît Sambou ak ñeneen. Qu'est-ce qui s'est passé?
Ma nee naa la xaw ma lu xew. Lii xew ba ñëpp gis ko wala dégg ko, laata ñuy am nee na firnde boo xam ne waxtaan ci waxtaan lay jóge. Ñun ñi xam ne, parce que man maa ngi ci secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar, waxtaan nañu, déggoo ñu, arbitrage am na foofu daal. Loolu laa ci xam pour le moment. Xaw ma lu ne ci biir waxtaan wi na mu demee. Te dama lay fàttali ne sànq wax naa la ko, lépp loo xam ne candidature la, ci suuf lañ koy toggee, ci suuf lañ koy nase. Bu ñu demee ba ñàkk déggoo am ndëkk, ki xam ne mooy jiite coalition bi waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, ñu seet lan moo gën. Ndax lu ñu seet, du ñu seet ki gën, dañuy seet lan moo gën ci coalition bi. Ndax ki gën mën na am keneen ku ko gën, wala mën na am keneen koo xam ne moo ko ëpp solo ci mbir mi. Nu ñu cay demee, li ëpp solo mooy nan la ñu fexe ba ànd.
Ngeen jàpp ni concrètement que Benoît Sambou moo gën Abdoulaye Baldé?
Déedéet, man nee naa man yegguma foofu ci wax ji. Xëy na mën nga jàppali ma la wax mooy la ca am ca wàlloo dara laa ca xamul.
Dara laa ca xamul. Yegg seeguñu ci fu ñuy feccee mbir yi, ëmb bi, pour wax ñu ne mbir yi, déggoo bi lii moo fii la jaar, waxtaan wi fii la jaar, nii la arbitrage bi dem. Dañuy constater rek ne am na kilifa goo xam ne moom moo ñu boot. Bu ñu nee arbitrage, moom mooy waxtaan ak ñëpp. Bu amee lu mu dogal, ñu teg ci baaraam. Bu ñu paree nag ci loolu, nañ toog nag waxtaan lu ne nuñ koy tërale, lu ne lan moo ko waral. Bu boobaa dinañu mën a def bilan.
Bi nga déggee ni que finalement kii di Balde, selon information yi ñu bind itam ci journaux yi, d'accordul ni que mun céder la place, permettre ñeneen ñi ñu nekk foofu. Dem na sa ba ne léegi day génn ci kii bi, def dem ak ñoom Sonko, waxtaan ak ñoom. Est-ce que loolu taxul ngeen ragal en tant que Benno Bokk Yaakaar? Vous avez en face Sonko et peut-être le potentiel allié qui vient, Abdoulaye Baldé.
Mais loolu amul solo.
Amul solo.
Amul solo ci sama gis-gis. Li am solo mooy bu ñu demee ba tànneef bi féete boor, amatul leneen luñ ciy wax. Ku ñu tànnul nag nga génn ngir yaakaar nga ne yow, bu dul yow du keneen. Am na leneen laa wax, moom laa la doon wax sànq. Ñun dafa am leneen lu ñu jiital ci coalition bi, ma fàttali ko, parce que boo waxee stratégie, am na lu lal stratégie bi, mooy bennoo, xam ne bennoo dafa war a gagner te dafa war a ànd pour gagner, ndax ñi bëgg.
Pour le moment, c'est pas le cas, hein.
C'est pas le cas, c'est un peu partout. Ànd bi des na fépp. Mën naa foo dem rek jaxasoo am na fa. Waaye ñun li xam ne moom la ñu am comme chance mooy am nañu kilifa goo xam ne bu ñu amee arbitrage, moom mooy dogal, moom mooy arbitrer.
Mais duñ ko nangu. On a vu aussi à Saint-Louis Mary Teuw Niane qui n'est pas d'accord.
Loolu mën na am. Loolu mën na am, mën na am fépp. Yeneen coalition yi sax dégg nga ko, muy Saint-Louis, muy feneen, muy Ndakaaru, fu ne am na. C'est-à-dire da ngay nangu ne mbirum élection gox goxaan, li xam ne mooy problème bi mooy ay ambition personnelle, bëgg-bëgg nit ki dina toll foo xamee ne dootul gis leneen. Ma fàttali ñun ñi te ñun loolu la ñuy woote sañu conférence bi ñu bër def def për gëddee ba nee naa la ñun loolu ñuy woote: tout pour l'unité, mettre en avant l'intérêt général, parce que élection yi dafa am un retentissement sur élection yi ñëw, mais dafa am un contexte bu mu nekk boo xam ne c'est un contexte de danger, de risque, de péril en tout genre. Parce que boo xoolee par exemple réew yi ñu wër, li fi am ci instabilité politique, c'est pas la peine may citer réew yooyu. Réew yi ñu wër, li fi am ci violence, même terrorisme, yoo xam ne ñu ngi ut fu ñu jaar pour ñëw ci Sénégal. Li Sénégal tollu tey avec pétrole bi ak gaz bi, ñu bari teg ci seen bët, fitna mën na indi porox ndoll boo xam ne mën nañu indi jéeya, mën nañu am musiba.
Seen seen alliés yu bëri dañoo ne.
Loolu bu amee Bu amee.
Oui, une question.
Bu ñu amee ma daaneel foofu rek.
Seen alliés yu bëri
Bu amee, yow donte bëgg nga, donte yaakaar nga ne yaa mën, yaa dax kii xam ne moom ngay joŋanteel ci suuf, da ngay seet loolu teg ko sa kanam. Ndax yow nga nekk maire, réew may takk, nga nekk maire, réew mu nekk ci fitna, ban njariñ la amal kenn?
Seen alliés yu bëri dañoo ne problème bi mooy APR nu mu mel, du mayee dara, day jël lépp.
Loolu mën na am. Ci gis-gis, mën na am ci gis-gis.
C'est une perception, nekk
Mën na am une perception, mais am na beneen perception boo xam ne ñun vivre nañ ko ci yenn gox yi, mooy alliés yi également du ñu mayee dara. Donc il faut pas jeter Mais je te dis, mais il faut pas jeter la pierre aux autres.
On a vu même le Parti socialiste aussi. ñoom ñi
Dañuy nangu ne ku ne am nga ay jafe-jafe, ku ne ci parti am nga ay problème. Parti bu mel ni APR, jaxasoo bi rëy na. Ndax lu ko waral? Parce que moom mooy parti majoritaire, moom moo boot coalition bi, te mouvement la gën a niru parti structuré formellement avec et cetera. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne lii bu amee faw mu am nu mu dange. Et am na loo xam ne aussi ci yenn alliés yi dañu naa ñoom du ñu nangu ndax kii ëppalewu ñu dara, mënuñu dara. Loolu dama wax ne foo ko fekk, foo ko gis ci li xam ne moom mooy parti yi, muy opposition, muy pouvoir, am na fa. Te li koy waral mooy ambition personnelle, sa bëgg-bëgg bopp ak sa gis-gis ne xëy na yow yaa mën keneen ki, yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko gën a mën a yor.
Au niveau de Dakar, yan stratégie, ban pexe ngeen lal pour reprendre la mairie de Dakar?
Mais stratégie bi kañ benn la rek, fépp la, mooy booloo nekk benn. Amul beneen stratégie. Bi njëkk mooy nekk benn, am benn liste, am benn candidat.
Bu ñu ko defee, mën nañ am yaakaar gagner. Bu ñu ko deful, mën naa wax ne tout est possible, tous les risques de défaite partout où on sera désuni mën na am. Moo tax li ñu teg suñu kanam, moo tax suñu parti ak ñun waa CDS, suñu stratégie ak suñu orientation moo di nañ taxaw ci lépp luy boole, luy bennale, ba bennoo bu ñuy wootee depuis 2012 moo indil ñu ndam. Saa yi ñu demee élection, bennoo boobu dellu si di nekk suñu gàllaaj, suñu ngànnaay ngir ñu mën a booloo nekk benn, mën a gagner élection.
Amadou Ba et Diouf Sarr.
Waaw.
Quel est le meilleur profil? Ban profil moo gën a solo yow?
Ba ma ko laajee, xam nga danga may sonal te du ma ci tontu. Lu tax?
Xam nga ñaari yi, non?
Waaw, xam naa ñaari. Lu tax du ma ci tontu? Ñaari anam. Kenn ki sama mbokk la, ah, dellu ñu bokk dëkk ca Yoff. Kenn ki kilifa la boo xam ne ànd nañu xeex, moom Abdoulaye Diouf Sarr, ñu ànd xeex. Ku nekk am nga dayo boo xam ne wax dëgg Yàlla, bu ñu la dénkee di nga man. Waaye mbir mi du man maa koy tekki. Ki koy tekki mooy bu ñu dajee suuf waxtaan Ndakaaru, ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee, ñu ne fii la suñu tànnee féete, ñëpp ànd ne loolu mën na am, loolu moo gën a baax. Bu mënul ne, dañuy jël kilifa gi xam ne moom la ñuy jiital ci coalition bi, ne ko léegi nag arbitrel. Bu boobaa lu mu décider rek, muy Abdoulaye Diouf Sarr, muy Amadou Ba, ku ci ne wax dëgg Yàlla di nga war a mën a nangul loolu, ndax kii xam ne moom nga dénk sa kaddu kilifteef bi, bu demee ba war a tekki nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee na yow nitu républicain nga, nit ku maandu nga, ku dal nga, kilifa nga, di nga war a nangu loolu.
Amadou Ba, coordonnateur national Benno Bokk Yaakaar, ban sens la am selon yow?
Waaw, sens bi mooy, à mon avis c'est très important, mooy jéem a lëkkale lépp loo xam ne mooy dem ci élection yi, jéem ci am gis-gis boo xam ne d'envergure nationale, jéem tamit fexe ba rataxal diggante yi xam ne ñagas na, ba bu ñuy dem ci élection yi, donte mer dina am ci tànneef bi, parce que ko tànn keneen mën na mer. Xëy na moom bu fa ma taxaw war na mën a jiite luy tax rataxal diggante yi, rafetal ànd bi, fexe ba ñëpp tënku ci benn kaddu.
Pourquoi il a payé la caution selon yow? Mu génne caution bi Fay ko.
Loolu amul. Du moom moo génne caution fay ko. Bu fekkee ne Waaw, bu ñu écrire loolu tamit, benn benn la.
Ce qu'on a écrit.
Amadou, bu ñu ko dénkee loolu, moom moo war a déposer caution bi wala déet? Bu ñu ko Mais loolu xel sax waru ko nangu, génne ci poosam.
Donc génneewu ko ci poche am.
Man boobu dégg-dégg xaw ma lan la. Bu yow bu ñu demee ba kilifa gi ñu ne dañ ko tànn mu yilif li xam ne mooy doxal machine bi war a dox ngir ñu dem ci élection yi, ko kañ bu ñu koy dénk ay koppar ngir mu teg li xam ne mooy caution bi, moom ci moom la war a jaar. Bu dee beneen mbir la ñu war a dox aussi au niveau national pour rataxal, rafetal ànd bi, gën a bennale waa Benno, mais loolu moom moo war a nekk prérogative am. Kon kenn waru ci gis leneen lu ñaaw wala gis ci ne xëy na day diir mbagg wala dafa def, day def kii nu mu def bande à part wala liste parallèle. Man day aw ma boobu njort.
Ragalu leen liste Leen.
Déedéet, aw ma boobu njort. Aw ma boobu njort. Non, ma dama la wax sànq ne loolu kañ biral naa la ko, ma ne bu ñu àndulee, tous les risques peuvent survenir. Nous faisons face à tous les risques, tous les risques de perdre, quelle que soit la collectivité, parce que bu ñu àndulee, ñële ànd, xëy na sax mën nañu xam ne am nañ sens tuuti ci kaw opposition bi. Doonuñu benn dank rek, benn say. Dañu tas ñoom tamit, dañu tasaaroo ci plusieurs coalitions.
Kii di Mamour Mamour Saleh wax na ci troisième mandat bi, nee na bu fekkee ni élection yi moom perte nañ ko, moom jarul saa ñuy continuer.
Contexte boobu aussi, contexte Waaw, kooku Mahmoud la engagé, da nga koy waxtaan ak moom.
Bokk na ci yéen, ci majorité bi.
Waaw, dama ne.
Te bokk ci
xam nga Xam nga yaa ngi wax Mais xam nga yaa ngi wax sànq ne ma dama la sànq, ñun ñëpp am problème de jaxasoo, dispersion, division.
très proche du président de la République.
Les points de vue sont divers. Ce qui est important mooy li ñu dëgmal, ban taxawaay lañ ci am, ki xam ne moom la ñu jiital. Muy
Lu mu wax noonu, d'accord ak li nu mel.
Moom la engagé. Dama ne man loolu sax ba ma ko déggee sama ne est-ce que loolu sax am na?
Je me suis posé cette question ndax loolu sax wax jooju génn na effectivement, parce que lu ne ngay dégg, réew mi moom moo demee noonu.
Merci beaucoup Momar Samb, RTS.
Jërëjëf.
Bokk ci majorité présidentielle bi, ñu amoon beaucoup de plaisir di la recevoir.
Jërëjëf.
Ñaanal ñëpp jàmm. Léegi léegi incha Allah ñu jël si ci deuxième partie bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.